Baaraam topp naa ko nag ba gis añ ba ñu dellu añam. Te xam naa balaa nga fiy jóge tamit di nga ñu jox yeneen, mais dañuy continuer ba tey ci actualité, parce que groupe Futurs Médias, ils ont réagi, noonu lañ ko mën a waxee, parce que Bouba Ndour yëkkati na ay kaddu. Xam naa dañ ciy dem, bàyyi leen ngeen naan seen café le temps ñu déglu kaddu yi mu yëkkati, ñu daal di ciy ñëw fii ci plateau bi, ñu déglu ko.
Képp ku xam ki nga xam ne moom moo sos groupe Futurs Médias, mu tudd Youssou Ndour, kooku mooy monsieur Pat. Kooku ku ne wax na ko lu nekk, ku ne saaga na ko, ku ne def na ko dara, kenn mësu ko dégg mu tontu. Donc ku mel noonu, xam nga, du créer dara pour que muy am ay coow yu mel nii. Léegi nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci émission bi nga xam ne jàkkaarloo, muy man, muy Malal, muy Abdoulaye Der, muy Badara Gadiaga, képp rek, en premier, yow sa bopp, tu es responsable de tes positions et de tes propos. Man li may wax, man la engagé. Li Badara di wax, moom la engagé, moom lay njëkk a engagé, parce que effectivement damay bañ ñu foog ni engagé wul chaîne bi, parce que fii lañ koy defee. Donc képp ku wax rek daal, maanaam sa avis yow la engagé. Te man de yàgg naa ci émission bi trop, maa fi gën a yàgg, ñooñu ñëpp fi lañ ma fekk. Te parce que kenn mësul dégg ma manqué de respect nit wala ma saaga nit. Mën nañu wax ba dënn yi jóg, ñu bañ a d'accord, dans la contradiction mais dans le respect. Respect nag, ci boor bu mu mënti nekk, dañ ko war a di joxante, mais di nangunte, parce que bu boobaa dinañu mën a wax ci lu ñu xalaat te kenn du dépasser sa morom. Les institutions, il faut les respecter. Nos dirigeants, il faut les respecter. Même les personnes lambda, nit da nga koy respecter. Ku ne na respecter sa morom, parce que yàggu rek, barki démb dégg nga ñun saaga nañ ñu fi sax. Yàlla xam ne dañu nekk ci dëj, xam ne suñu bàyyi boobu, Yàlla na suuf sedd ci kawam. Dégg nga nit génn sax vraiment wax borom kër gi, wax ñu ñun, man nag, keneen ak keneen, chaîne beeg yëpp traité nañu de tous les noms d'oiseaux, déggoo kenn tontu. Donc da ngay gis que rek ni vraiment ñun am nañu esprit bu ñuy demee, te loolu dañ ñu ko inculquer ba nga xam ne boo bëggee sax, man bi ma bëggee sax tontu, borom kër gi si boppam moo la ne, moo ma naan: "Buuba, loolu jaru ko." Donc ñu si sant Yàlla bu baax, di wax que ni nañu am esprit de dépassement, nañu respectante. On a un état qu'on doit respecter, qui doit nous respecter aussi, mais dans la contradiction, nit ñi, il faut qu'on se respecte. Donc képp ku waay lu waay wax, muy ku ñëw invité wala muy chroniqueur wala ku nekk rek, ta position yow la incombré en premier avant muy ñu ci joxoñ loxo chaîne bi wala télé bi wala groupe bi. C'est pas évident, c'est une émission en direct où il peut se passer des choses, il faut l'admettre, mais je pense que lépp lu munti am rek, nañu delloo si waat ci ay raisons, teg ay arguments. Kii mën na bañ a d'accord, kële mën a bañ a d'accord, mais ñu def ko dans les règles de l'art, dans le respect mutuel. Loolu moo am solo. Mais pas-pas bi nit ñi am ci émission bi moo tax dara lu ci amee rek coow day am. Mais képp ku xam, encore une fois, la philosophie de GFM, c'est pas de manquer de respect aux gens ou de se faire manquer de respect. Bu ñu waxee sax ñun moom grave, mën nañu accepter que loolu la ñu Yàlla sédd, ñuy jéggale, di am, di jël hauteur. Mais aussi dañuy ñaan ñëpp rek, ku nekk rek na nga respecter sa morom, ba nga xam ne kenn du yàqal kenn te kenn du waxal kenn loo xam ne ëllëg mën na ko gaañ wala mën na ko metti, parce que l'objectif, c'est pas de wax nit lu leen metti wala ñu lay delloo lu ñu metti. L'objectif, c'est de poser le débat ci kaw table bi, ku ne joxe say argument, sénégalais yi du juger lan moo leen doy. Loolu moo am solo donc.
Mën nañ ko duppee les mea culpa peut-être de Bouba Ndour. En tout cas daal, yile kàddu la yëkkati. Jëwriñ Ndiassé, sa jàngat, parce que itam wax na engagement individuel bi nga xamante ni mooy ña ca plateau ba, waaye wax na itam ci responsabilité bi nga xamante ni moom mooy tukkee ci télé ba lay invité, groupe Futurs Médias en l'occurrence. Waaye itam ñëwaat na ci ñoom, nee na kilifay kër googu patt la ko nit ñi xamee, yooyu yëpp ñëw na ci. Nee na dañoo war a respecter itam institution yi, waaye ñoom itam da leen war a respecter.
Ci saaga yi wala ci saaga yi de.
Buuba mënoon na def lu gën a yomb. Maa ngi jéggalu Sénégalais yi, di jéggalu l'honorable, di jéggalu Sénégalais yi doon seetaan ci turu président Youssou Ndour, Ak waa Futurs Médias yëpp. Wax ji farak laay wala de. Xanaa Youssou Ndour tey la may patt ji du ma fi créé fekkee ma ci boole.
Fekkee ka ci boole woon kon.
Waaw, tamit affaire yi du woon bërki démb, démb la. Mu dox suñu xel moom na génn jéggalu au nom de toutes les Sénégalais, wax ji jeex. Tu vois, et puis loolu du wax quoi que ni ku ci nekk li ngay wax yow la engagé, non. Tu vois, oto boo koy dawal, yow mi chauffeur bi, yow yaay responsabilité oto bi yëpp, sécurité oto bi, wala déet? Avion sax boo ciy dugg avion, mais avion boo ciy yéeg, boo mandee, mais aviateur bi du la danaan la noonu doo yéeg sama avion. Ñiy yéeg, aviateur bi moo leen di tànn. Ku ci lucidul doo yéeg, parce que sécurité ñi nekk ci biir avion bi moom loolu lay sàmm.
Et puis day naan sax takk leen ceinture yi, boo takkul ceinture man.
Yaa ngi dégg wax ji? Donc boo yoree plateau, yow miy journaliste nga invité, comprendre nga, yow yaay conducteur plateau bi. Boo gisee koo xamante ne dafay dérailler, yow yaa ko war a remettre, tu vois. Loolu moom mooy responsabilité. Ndeer xaw ma ndeer xaw ma deer.
Der.
Waaw, ndeer ak deer ak teer, tu vois. Li nga xamante ni moo am solo mooy moom ba mu gisee sa waay mi ngi wax naka su dul noonu, daf ko waroon a maa ngi jéggalu Badara, parce que
Canaliser ko, mais Badara dégluwul woon nag yow tamit.
Mu fay micro bi. Wala mu
Sax Buuba sax jëm na ko. Jëm na ko canaliser.
Waaye daa bàyyi ba waa ji wax ba géex, muy doog a naan ay kii.
Jëwrin nag yaa ngi koy mettal nag. Buuba nag canaliser na ba Buuba dafa meroon sax, ndax nee na leen ñaari émission wu sept nit, ñaari nit kese mel na ñoo moom plateau bi.
Loolu moo loolu wax ji, loolu may Badara, tu n'as pas le droit d'insulter l'honorable. Loolu la waroon wax directement. Est-ce que comprendre tamit.
Xam nga man Xam nga man dal na ma.
Dal na.
Je pense que ñu bëri xam nañ, yëg nañ loolu. Mooy en pleine émission, maa doon animé l'émission qui s'appelle Diso. Ma invité woon benn apériste. Mu saaga Bougane, par exemple. Parce que Bougane la woon. Moi, je suis pas de Bougane. Mais sama émission, je l'ai dit, boo saagawaatee damay lay génne plateau bi. Mu ne ma génne ma, ma ne ko sors de mon plateau. Sors de mon plateau. Du ma la ko seeta, du ma la ko may. Parce que émission man maa ko.
Yaa ngi conduire.
Man maa koy conduire et
Sa responsabilité engagée itam, oui.
Sénégalais Sénégalais ñu ngi may seetaan. Sénégalais ñu ngi may seetaan. Maintenant li mu wax aussi, Bouba lu mu wax aussi. Bon, c'est vrai, mënoon na jaar fi nga wax. Mu franc wax yu franc laay. Waaw, mais bon, nañ jàpp ne rek vraiment def na mea culpa. Et si on retient tout simplement que lu mel nii dootu fa am, voilà.
Kenu lu mel nii dootu fi am. Ci communiqué bi nga xamante ni bureau politique bu Pastef def nañ ko, ñoom ñu ngi interpellé directement kii di CNRA ak CORED. Jawrin Ndiassé, bi nga liiree communiqué bi, ndax ñi def ay sorties bëri na, ah Moustapha Ndiek Sarré, su ministre bi ñu dénk porte-parole gouvernement, génn na, Cheikh Tidiane Youm, honorable député bokkee ca PUR, moom itamit génn na addu ci.
Mais Bamba moom lu mu ci xalaat?
Alioune Bamba tey nee na dafa toog toogaayu nag mooy DG Sidi Diop dañ ko woo ci signature contrat, Sidi Diop waykat, ci signature contrat Franc ak mbër ma, ay waay, mbëru Pikine bi nu mu tudd?
Eumeu Sène.
Déedéet, booy la mbokku Balla Gaye 2 bi, kiy ànd ak Balla Gaye rek, Ama Baldé. Léegi ñoom ñaar ñuy xeex, Sidi Diop taxaw di continuer di way ay wayam baleen ñoom ñuy xeex, ña ngay reyante, moom fa mu taxaw jógu fa. Tey Bamba taxawaayu Sidi Diop boobu la toogee ci plateau bi.
Badou.
Tey du chroniqueur bee toog, mais journaliste bee toog. Aca jëwriñ Ndiassé, gis nga ni ñuy interpellé directement ñi nga.